La fi nekkoon nag dana am kon am soppite koo xam ne kon dana ca am day, waaw, wala la fi nekkoon danañu ko dindi. En tout cas Macky Sall day, waaw, ma ne la ma nga ca diwaanu Maroc gale te foofee lañ ne nag la defaree kon gouvernement ba daal di nay jekk. Waaw, en tout cas daal jekk naa jekkul daal, ñin daal la ñuy xaar nag mooy dund gi nga xam ne kon sénégalais ñu ngi koy dund leen day na mbir ma soppeeku, na mbir mi soppeeku. La nar a soppeeku kay ministre El Hadji Hamidou Kassé, waaw, daal dina koy wax parce que daal dina xam ne gis nga gouvernement bi di ñëw ni lé compétence ak efficacité laa la wax, ku mënul bawul daal. Waaw, ma ne la gouvernement boobee doo cooto dugg. Déedéet, yéene kaa gi ne waaye loolu dégg nañ ko ba tàyyi, compétence ak efficacité. Ñin kay fi mu nekk nii la ñuy laajte daal moom la Abdourahmane Diouf bu parti Rewmi Idrissa Seck laajte woon rek. Est-ce que Macky Sall mi le amul problème mu coaching ak casting, nekkum entraîneur am ak joueur ya muy tànn? Loolu lañ jara xool laataa gouvernement ba di ñëw day. Waaw, l'Observateur nee na ginnaaw projet day jam ñaajo fa la ñuy defee nag prestation de serment ba dee bu président Macky Sall. Waaw, looloo tax ba ñi nga xam ne ñoo ñooy liggéeyal président Macky Sall ci wàllum kaaraange ga day ak wàllum protocole ba ci sa wàllum communication ba, waaw, ma ne la ña ngay dem ca bërëb bi nga xam ne foofee la ñu war a amalee xew ba di daal di xool li jara xool kay mooy dossier Khalifa Sall. Dakar Times ne dàq bi nga xam ne dàq nañ ko Khalifa Sall kon ci mairie bu Ndakaaru Ndiaye jël Diop. Waaw, ma ne la conseil constitutionnel day d'accord ca de. Dama ne la conseil constitutionnel day, waaw, tey ji la ci alxames yi day dana ca joxe xalaatam day su amulee am soppite. Waaw, dama ne la conseil constitutionnel laa ni danañu dëj gouvernement bi lée ci andam laa la wax, rappelé ko à l'ordre ci dogal bi nga xam ne kon daal dinañ koy jël dàq maire de Dakar. Te dama ne la gis nga décret boobee, waaw, Macky Sall ko signé woon 31 ci weeru 2018 moom premier ministre am bi lée Mahammed Boun Abdallah Dionne. Waaw, tey ji la ci alxames bi day conseil constitutionnel dana joxe nag xalaatam ak taxawaayam woo xam ni bokkul ak bu gouvernement bi lée. Léegi kay li ñuy xaar mooy dogalu conseil constitutionnel boobee, Khalifa Sall mi dana jëlaat ba nga mënal waaw wala déet. Loolooy laaj wax la ñuy laajte kay. Le Soleil yéene kay nee na mooy élection maire yii di ñëw, Benno Bokk Yaakaar ak Pastef, waaw, kan mooy gagné Ziguinchor, Casamance? Casamance kooke Dakar Times nee na kuréelu fi bi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk ca Casamance di waa MFDC daje nañu, réunion nañu ca Guinée Bissau de. Waaw, ay punkal yoo xam ne que ñoom ñoo nekk ca kuréelu fupp yooyee ca Casamance daje nañu dee ca Akinsa ca Guinée Bissau ngir boole seeni doole laa la wax, seen commandement militaire yi. Salif Sadio daal moom moo fa nekkul woon, waaye bu dul moom punkalu rebelle yëpp ña nga fa woon laa la wax, César Atoute Badiate, Ibrahima Kompas Diatta ak Fatma Skoli. Yéene kaa gi ne waa MFDC yooyee, waaw, dama ne la ba ñu toog ak président Macky Sall de négocier ak moom, waaw, waaye fi mu nekk nii kay la ñuy sàkk mooy seeni ñoñ yi nga xam ni kon nañ leen a dig ne dinañ leen teg loxo ay mandat d'arrêt, waaw, loolu lañ bëgg ñu dindi ko. Liñ fi war a dindi kay mooy marché yi nga xam ne dañuy lakk rek. Le Soleil yéene kaay ne marché yooyee nga xam ne ñi ngi lakk day, waaw, nees def na kon ba def fa daal maanaam am kaaraange, sécurisation des marchés. Lu tolloo 6 ci ay mesures yoo xam ne day jël nañ ko démb laa la wax. En tout cas doy na waar li xew Italie démb, doy na waar. Le Quotidien yéene kaay ne benn sénégalais boo xam ne day Ousseynou Sy lay wuyoo daa jàpp otage benn bis car la, lu tolloo 51 laa lay wax ni ci ay élèves ak ñoom ñoo àndal ñoo nekkoon ca car ba. Sénégalais bi mujj daal car ba laa la wax. La muy naqarul day mooy politique migratoire, moodu moodu yi nga xam ne kon ñi ngi dem bitim réew ak yooyu rek ak na leen tubaab yi di de. Enquête yéene kaay ne waa ji kay daa bëggoon a rey, tentative de meurtre mar d'Italie ak enlèvement ci benn bis boo xam ne kon ay élèves lañu. Lii tax na ba ministre italien intérieur ba ak a mer Matteo Salvini maa la ko wax. Vox Populi ne Ousseynou kay daa bëggoon a daal xale laa la wax maar d'Italie ak ñooñu àndal kay. Tey bi chauffeur biir ba day ate nañu ko. Yéene kaay ma jamal jàngi ne coowal Tambacounda la, waaw, mujj nañ koo tëj 6 weer yoo xam ne kon du ko tëdd, 6 mois avec sursis la. Musiba critique yéene kaay ne musiba de scandale d'état kay mooy waa ji ab tubaab la, Lionel Mandix. Archive palais ba day la waaja nekk di yërndu te moo ni Sénégal a koy fay ngir image su président Macky Sall. Moom photographe bi paparazzi la de, ndax ma ngay lëmbal ak ay yërndu yamu ca di jëlaat archive palais ba ca boppam kon di ko def ci page am. Waaw, maa la wax lii de. Youssou Touré ci Source A ne léegi day transhumants yi ñooy buur di bum di bumi, ñooy noof di ñin ñi nga xam ne ñun ñoo fi nekkoon ba dara nekkul dara lañ ne tekkeetuñ dara maar di taali. Youssou Touré ne maa ko wax, damay toog di seetaan télé di gis ay nit yoo xam ne ci jamonoy Abdoulaye Wade lañu amoon ay teraanga, day ñoo ñëw di laalaati teraanga ji. Exclusive yéene kaay ne xaw ma kande waaye responsable Benno Bokk Yaakaar yi nekk ca Thiès ñi ngi bëgg a dee ak gàcce laa la wax. Danañ dee gàcce de, wax ju bari, mber mber di yuuxu fu ne dik Macky Sall ne ko dinañ gañe gañew dus. Dañoo jékki-jékki rek ne parti daal di noppi laa la wax. Benn département rek am juróomi ministre, ñeenti directeurs généraux, benn vice président assemblée nationale, juróomi PCA, benn directeur de cabinet, benn maire de la ville, benn patron de presse. Lii yëpp ci Thiès rek te mënoo leen a gañe. Xanaa ñii ñemeetu ñoo xas Idrissa Seck de mi nga xam ni ba juddoo ba léegi fu mu leen fekk rey leen, gañe leen. Ñoom waa Benno yi lée muy Abdou Mbow, Augustin Tine, Ibrahima Ndoye, Ndeye Saly Diop Dieng, Ndeye Ramatoulaye Gueye Diop, Alioune Sarr, Abdou Ndéné Sall, Mbaye Dione, Siré Dia, Maodo Malick Mbaye, Ndeye Tické Ndiaye, Seynabou Ndiéguène, Papa Camara, Amadou Ndiaye, Mamadou Diaw, Pascal Dione, Talla Sylla, Demba Diouf, El Malick Seck. Noo ñii moom xanaa léegi dootuñu xasati Idrissa Seck moom, fu mu leen fekk gañe leen. Waaye Idrissa Seck day 24 heures yéene kaay nee na colonel Kébé waaw coom léegi l'Observateur day doy na waar. Cheikh Oumar Sy nee na lynchage médiatique bi lée lu ñaaw lu salte la lañ def colonel Kébé. Idrissa Fall Cissé bu réew mi nee na waaw ab colonel u armée wuy def lu bon nan lañ ko mën a falee attaché de défense ca ambassade du Sénégal ba ca Washington. Doy na waar. Réew mi quotidien ne léegi daal daa mel ni dafa am benn délit bu bees bu xew ci réew mi, mooy engagement politique. Boo politiquee daal ñu saaga la, xas la, toroxal la, parce que rek yow yaa ngi politique. Xoolal colonel Kébé li ñu ko def, Ousmane Sonko, Khalifa Sall, Karim Wade ak ñeneen ak ñeneen sax. Jublu ci jafe-jafe nit ñi ndey moo gën xas yi le. Ubbil Tribune yéene kaay nañu Sénégal daal problème mu dentiste la am, lu tolloo 15 million ci ay doomu aadama, 550 docteur dongo fi am, 550 chirurgien dentiste ñoo am ci réew ci 10 million ci ay sénégalais laa la wax. Doy na waar. Alaaji li enquête bind démb rek ne 100 000 personnes benn dentiste kese, 100 000 ci ay doomu aadama benn docteur la ñu am. Ah xëj na quinquennat bi tane fuuf septennat ba. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.